Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Jaajëf Oustaz, bu lu bés bi.
Waaw Haj Babacar, xanaa di sant Yàlla bu baax, di sant Sénégalais yi ci ñaan yeeg yëpp, tabaarakallahu. Yal na Yàlla fay Sénégalais yëpp yiw. Haj Babacar, yóbbal bi tey jii dafa jëm ci Fatihatul Kitab, ci benn lim bu am solo, mooy limu 313. Haj Babacar, nit ki lépp lu ko yitteel, lépp lu ko yitteel, kenn ku ci nekk nag yaa xam la la yitteel, nga seet waxtu woo amee jot, jot gooy jox sa boroom, jël Fatihatul Kitab nga jàng ko 313 yoon, 313 mooy 313. Soo paree nga tëje ko ñaan gi, Haj Babacar, nga bàyyeeg sa boroom sa yitte boobu la ñor. Ñaan gi mooy dangay wax: Ilaahi ilmuka kaafin ani su'aali, ilaahi ilmuka kaafin ani su'aali, ikfini bi xaqil fatihati su'aala, ikfini bi xaqil fatihati su'aala. Am na lu ci des, Haaji Babacar, bu ëllëgeeg jàmm, bu nu fi Yàlla bàyyee te ñu tal ko, ñu mottali ko bu sobe Yàlla. Mais 313 fatiha ak loolu koy tëj bu sobe Yàlla.
Incha Allah, kon ba ëllëg, Oustaz Mor.